Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñu ngi leen di nuyu bu baax, tey ñaanal bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey ñaanal Sëriñ Mbacké Daba Sarr, xalifa Daaru Manaan, nekk jëwriñu Islaahu Daarayni, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Tey wax ci kàddu jëwriñu Islaahu Daarayni, Sëriñ Fàllu Joxaane, ci ndigal luñ jot ci Sëriñ Mbacké Daba Sarr, mooy ab liggéey boo xam ne dañ koy liggéey jëm ci mbaarum Daaru Manaan mi nga xamante ni waa daara Islaahu Daarayni, lépp li nga xamante ni ci wàllu karo la, waa daara ji ñoo ko war a def. Mu tombeek ajjuma bii di ñëw. Ñi ngi soññi képp koo xamante ni membre daara ji nga, wala képp koo xamante dëkk nga Daaru Manaan tey bëggee Islaahu Daarayni, ñi ngi lay woo ci liggéey boobu. 8 heures la ñu dajee ca daara ja, ajjuma lay tombel. Su ko defee ñëpp jaayante ko, ànd ci ak pas-pas, ànd ci ak yéene, te xam ni kat Daaru Manaan moom la ñuy wuyoo, moom la ñuy tiitaroo. Kon nag suñu demee ba xalifa Daaru Manaan yëkkati ab liggéey, mooy mbaarum Daaru Manaan ma, ngir wàllu kare ya, jox ko Islaahu Daarayni. Kon loolu képp koo xamante ni Islaahu Daarayni nga bokk wala nga koy safoo, ñu ngi li ciy woo ci turu Sëriñ Fallu Joxaane. Su loolu jàllee, ñu ngi leen di yëgalaat ni ubbite daara Firdawsi yi ñu jàppoon ci premier safar bi, xam naa loolu dañ koy randal ba àllarba jii di ñëw bu soobee Yàlla. Loolu nag li ko waral mooy liggéeyub mbaar moomu, ndax àjjuma la seenu mu njëkk tombeek li war liggéey boobu. Kon jàpp nañ ni suñ liggéeyee si àjjuma ji, xëy bët set di premier safar, mën naa indi gàllankoor. Moo waral ñu toppale ubbite daara jooju ba ci àllarba gi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci daara ji, rawatina waa kuréel national, kuréel 1 bu Touba, kuréel 2 bu Touba, ak bépp membre boo xamante ni ci daara ji nga bokk, moo xam da ngay kuréel, moo xam kuréeloo, ñu ngi lay soññi ci bis ñaari bis yooyu ñu wax, ñëpp teew ci, ànd ci ak Pastef. Tey woo bépp koo xamante ni Islaahu Daarayni ndamam sa ndam la, ñu ngi la cay woo di sàkk seen teewaay. Te képp kuy ñëw nag nga indi jumtukaayu liggéey, comme karo la ñu wax nag, maam xeebuñu kenn, yéebuñu kenn. Ku am peel na ko indi, ku am lépp loo xam ne jumtukaayu liggéey la rek, ñu ngi lay woo nga indi ko booy ñëw. 8 heures la ñu daje daara ja, dem Daaru Manaan liggéey ko. Tey ñaan lépp lu ñu fa def daje cee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.